Nekk fépp.
Mais nag yow Yaya, président mooy nommé la, parce que yow man, d'après mes investigations, gis nañu yow depuis 2017 ba tey président mu ngi la dikk ay poste. Diggoon na la fi ministre, bañ ko falaatee tout récemment nii 2019 élection présidentielle, yaa ngi moom daje ngeen ba Maroc, de source sûre laa ko déggee. Daje ngeen ba Maroc yéen ñaa gisante fu kenn fekkewul, ba mu diggoon la jox la li nga xamante ni mooy direction bu LONASE. Yow sa xarit ki nekk ministre de la jeunesse, nu mu tuddati sax?
Nee na Fatoumata Tall.
Déedéet.
Pape Gorgui Ndong.
Pape Gorgui Ndong, sa xarit, sa doomu ndey. Laataa ñu koy def sax ministre de la jeunesse te jamono yooyu yow mi lañ ko naroon def. Kon gisoon ni président Macky Sall yow yàgg na laa ful, yow yàgg ngaa topp ci moom.
Penda, xam nga fooy jëlee information.
Mais daal Mais daal yaa gisoo ni yow président xëy na wekk gi mu la war a wekk dafa des, parce que lam la diggoon nag ay jamono yi jamono mun nañ ni ba tey mooy loolu.
Xam nga man dama ne déjà d'abord sa information yi xam nga foofu koy jëlee, mais li ma bëgg nit ñi xam, ñi may àndal xam ko, waa Sénégal xam ko, mooy man ba may ànd ak président Macky Sall yoru woon lu mu joxe. 2008 laa commencé ànd ak président Macky Sall, je suis membre fondateur de l'Alliance pour la République à Guédiawaye. Li may wax, ñu may déglu, ñu may seetaan. Ba may ànd ak moom amul woon décret yi muy joxe. Tey duñ demee ba nga xamante ne jël nañu nguur gi ba mu am décret lu muy joxe, lu ma jox dama si doylu.
Mais raison de plus.
Waaw, xaaral rek, xaaral rek. Lu ma jox dama siy doylu, lu mu jox keneen dama siy ànd, parce que man damaa gëm Yàlla. Xam ne li ma war a jox du jotee par force daf ma koy jox. Si ma jébi li si Yàlla bind, du ne dinaa doon ministre, que mu neex ko mu naqari ko, da koy def mu koy neex, da koy def mu koy naqari.
Mu dig la ministre.
Alors xam nga nag mbir yi, décret président moom moo ko yor. Sénégalais ñëpp mënuñ nekk ay ministre. Man awma ay fixation pour nekk ministre, awma ay fixation pour nekk DG. Déjà wax nga fi LONASE.
Am na ñu naan Aliou Sall moo nekk ci noppi naa ko Yaya ba bu ko fal ministre.
Non, au contraire. Tey du nekkoon ni si loxo Aliou rek la des. Kon nekk naa ministre, parce que liggéey naa ko, wax liggéey naa ko Guédiawaye, mu témoigné ko. Donc ñi ko nekk tey, mais damay sant Yàlla si ñaari ministre de la jeunesse yi fi jaar yëpp, samay xarit lañu. Pam Ndong boobu nga wax sama xarit la. Sénégal ñëpp xam nañ sama diggante ak Pam Ndong ni mu mel. Ay xarit lañ. Ñu jël ko, bañ ko jëlee génnee ko fa, teg fa Néné Fatoumata Tall, mu nekk sama jigéen, nekk sama rakk, nekk sama sœur. Ma kontaan si tamit parce que Guédiawaye lañ ko indi, dañ ko jëlee Pikine indi ko Guédiawaye. Xëy na ñu bu boobu ñu ñëpp ñëpp a nga doon yaakaar que ne war na mën a dal si Mamadou Yaya, parce que ki ko jiite woon Pam Ndong mi ko jiite woon Pikine, ni mu jiite woon Pikine, man noonu laa jiite woon Guédiawaye si ndaw ñi. Mais ba mu dalee sama rakk muy Néné Fatoumata Tall, dama see kontaan, te xam na ni man bokk naa si ñi ko ñëw félicité ko, remercier ko. Man noonu laa ànd ak président de la République.
Moom xam naa ne mu ngi ñuy seetaan te parce que sax yow xaritam nga te loo nekk day seetaan, moom Pape Gorgui Ndong.
Waaw.
Maa ngi koy wax lancé waale sax moom Pape Gorgui Ndong benn appel.
Waaw.
Pape, jëlal sama appel te ñëw fii ci émission gi, ndax li ñu war a Li ñu war a waxtaanee dafa bari.
Non, nu ngeen ko bëggee may indi ko. Jàppal jour bu la neex, jour boobu man maa ko mu ñëw.
Fa nga taxaw am na solo.
Voilà.
Waaw.
Léegi man si loolu lay ànd ak président de la République, ànduma ak moom pour di yëngu ou bien di séntu. Loolu nga wax nag ne en 2019, c'est vrai qu'il a reçu les jeunes du département de Guédiawaye. Ñoo taxaw plaider pour man ne président, naan président de la République kii da nga ko war a nommer ministre. Maag moom rek ñoo toogoon. Mun na ma waaw, dëgg nga jeunes yi? Ma ne ko ah waaw, loolu la ñu wax de. Mun na ma waaw, léegi loo si wax? Ma ne ko président, ma ne ko ah, ma ne ko une fois de plus, ànduma ak yow ngir ay ndombol tànk. Doo gisee que ne man war naa la mën a servir si ministre laa la mën a servir, teg ma fa. Doo gisee ne nekk DG laa la mën a servir, teg ma fa. Doo gisee ne si fond bi nga ma yóbbu laa la mën a servir, te maa ngi koy def, maa nga ca. Si loolu laa nekk ak président de la République.
Tamit ci politique yaa yow doylu gu bëri gi ñu ci doylu ñu dafa xaw a jéggi.
Damaa gëm Yàlla. gëm ne Way moo tax nag man président du def lu mën a xari.
Mais ñëpp gëm Yàlla yee.
Wóor na Seydina Mohamed bi nga xamante ne man mooy sama wóor na Cheikh Maolana Cheikh Baye te ne man.
ki nga xamante ni Yow Pape Gorgui Ndong, poste ministre de la jeunesse ba ñu ko jox, yow yaa ko gënoon yellool.
Non, gënu ma ko yellool.
Néné Fatoumata mi ko nekk nii tout récemment, yow yaa gën a yellool.
Gënu ma leen ko yellool.
Ndax xëy na amaana ba ngay ànd ak président, ñoom àndu ñoo ak moom.
Ah kañ, ñi ko nekk nii.
Te yaa leen mag.
Ñi ko nekk nii, muy Néné Tall, muy Pape Ndong, ba xeex ba di métti laa àndoon ak ñoom. Ba xeex ba di métti dëgg dëgg dëgg, luy taroon biir Pikine ak Géejawaay, maag Pape Ndong ñoo Mais Néné mos a nekk suñu ginnaaw.
Waa LONASE bi lu Itam.
Non, man mosuma dëkk fu ñu ma liggéey LONASE, mosuma ko yëg. Et puis man yooyu doxuma si. Nit ñi nag dinañ am seen information.
Yooyu de sa xarit Boobu de sa xarit Lat Diop lañ ko jox.
Nit ñi dinañ am information bu nekk.
Lat Diop moom sa xarit la de.
Doomi Géejawaay la. C'est-à-dire man ab man politique aw ma si ay noonu.
Yaya nag, yow ak Lat Diop jubóowu leen nag. Yaya, bàyyi li ngay def.
Waaw, mais Xoolal, xam nga.
Xam nga yéen bi yéen APR, xam nga yéen
Xam nga mun na am bokkuñ gis-gis si yenn. Mais du sama noonu, maa ngi ñoo bokk parti politique.
Mais yéen a bokk, mais jubóowul ni yéen APR.
Non, xam nga nag ñëpp mënuñ bokk àndandoo si benn mbir.
Mais yow ak Lat Diop la moo tax
Lat Diop amuñ problème. Problème yi am des fois ay problème politique lay doon. C'est un frère à moi, ñoo bokk parti politique. C'est-à-dire nag c'est pas un ami. Man damay assumer samay amitié. Nee nga Pape nag, ma ne la sama xarit la. Nga ne Néné Tall, ma ne la sama sœur la. Dama koy assumer, mais du l'autre n'est pas mon ami.
Lu tax?
Je l'assume. Non, peut-être noonu la Yàlla dox. Moom je ne peux pas être ami à tout le monde. Du boobaa damay nekk naa fekk.
Dëgg la.
Wax nga ko Bougazelli, ma ne la c'est mon ami, sama frère la, mais je ne peux pas être ami à tout le monde.
Mais ci loolu sax, yow Lat Diop ci commune bu Golf Sud mu koy xëccoo ak ki nga xamante ni moo di Néné Fatoumata Tall. Yow loo ci gis?
Xam nga élection locale la ñu wax.
Golf Sud du Wakhinane Nimzatt. Man maa ngi Wakhinane Nimzatt di béy sama waar.
Waaw, Wakhinane gi moom dinañ ci ñëw.
Voilà, man maa ngi Wakhinane di béy sama waar. Man doo may laaj. Si moment yi ñu toll nii, si Wakhinane laa la mun a waxee. Mais Golf du ma fa wax parce que nag ña fa nekk di ne candidat lañu, APR la ñu bokk. Kon man du ma si am.
Mais looloo tax nga war cee war a mën a joxe sa
Déedéet, du ma si addu, du ma si amee xalaat bu may jox. Président Macky Sall laa koy jox, mbaa Aliou Sall laa koy jox, mais du ma ko jox si télé. Man aw ma jikko parce que j'ai été à la présidence, xam naa comment les choses fonctionnent. C'est pas à la télé que je vais conseiller le président de la République.
Mais gisoo ne Aïda Sow Diawara moom sax ñu ngi koy nuyu, Aïda Sow Diawara vraiment di suñu yaay bu baax, dalal nañ ko fii ci émission yu njëkk yi fi am fii ci Sénégal le VSD, te macha Allah nag moom a jigadi woo ma ci loolu. Gisoo ni moom moo nekk jamono jile maire ci commune bu Golf Sud, te it mu ngi koy doxal nu mu waree. Président Macky Sall waru koo war a mun a sampaat xëj na.
Xam nga la fa président di def, moom la engagé. Aïda Sow, c'est vrai, suñu yaay la, maa ngi koy nuyu, di koy encouragé, di koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko suñu kanam, parce que ñun Géejawaay référence la si ñun, parce que Aïda foo ko waxee rek nit ñi xalaat Géejawaay, te nag def na fa lu tax ñu war ko mun a sargal. Mbir na politique day évoluer, politique dafay dox. Du doxee ba nga xamante ne tey jii gis nañ ne keneen war na mun a ñëw ñu accompagner ko. Du ñu xelee du doxee ba nga xamante ne jàpp nañ ne moom mu toogaat fa mooy njëriñi waa Golf, ñu teg ko fa. Président Macky Sall en tout cas il est informé, xam na li xew. Li xew Golf moom xam na ko, te le moment venu dina def la mu sa war a def. Mais li ma koy ñaare, bu mu juum.
Keneen ku mel ni
Président Macky Sall bu mu juum, tànneef yii bu mu si wóolu kenn, na tànnal boppam. Moom na tànnal boppam, na xool li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne mooy li population yi bëgg, te tànn bi da koy teg si population yi li ñu bëgg. Du toog sa bureau nga toog fa nga toog jàpp ne kii diw jiital naa la, diw jiital naa la.
Lat Diop lañ bëgg ñoom.
Déggoo lu ma la wax.
Kon xanaa Lat Diop lay teg.
Waa Golf ka ñu bëgg, kooku la président di teg.
Te bu ko tegee, même bu dee Lat Diop la, donte ni c'est pas ton ami, di nga ci ànd ak moom.
Man awma lu ma si ànd ak man lu ma si bañ, bokkuma Golf. Du nekkoon Golf la, man dinaa si wax sama xalaat.
D'accord Yaya, je rappelle que vous suivez votre émission Sénégal VSD.
Maa ngi nuyu en même temps mon coordonnateur départemental Aliou Sall, le maire de la ville.
Siif gi mu ngi si.
Waaw, mënu ma toog fi, mooy sama kilifa si Guédiawaye.
Waaw, d'accord.
Waaw.
D'accord, amul benn problème, sama invité nga. Donc yéen a ngi suivre Sénégal VSD fii ci Sénégal 7 TV. Yaya Ba, ñu ba tey ci waxtaan gi nga xamante ni ñu ngi koy waxtaan jamono jile, beneen actualité bu nga xamante ni fës na fan yi, ñu gis yenn ci ay politiciens, je mun naa sax lim seen tur, di kii yi nga xamante ni moo di Mame Boye Diao ak sa xarit Néné Fatoumata, ñuy distribuer ay dons ci yenn école, jël seen photo ni ko dàng ci fourniture yi nga xamante ni may nañ ko élèves yi. Ndax am def lu baax moom ci école moom day ànd ak politique léegi.
Mais est-ce que tamit jëf ju baax, nit ki ku jëf ju baax waruñu xam ne kii moo jëf ju baax?
Waaw, mais Yaya, jëf lu baax, est-ce que tamit jar na ngeen di dàng sa photo, ñëpp xam ne yow mi lii, c'est-à-dire boo ma mayee kaye gi, ñëpp xam ne yaa ma may kaye gi. Mais pourquoi mu war a jël sama photo ni ko ci dàng? Loolee enseignants yi ñu ngi koy ñëw te ñu ngi koy dàq.
Xam nga nag waa ji ngi nga nit ki moo yëkkati alalam di lay may, lam lay may doo ko soxlawul, deeloo ko ko mu jox ko ñu ko soxla. Xam nga fulla ak fayda nga jarul coow bu bëri.
Mais yéen waa APR, situation mu ne ngeen bëgg ko campagne.
Non, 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 jarul coow lu bëri. Duñ jàppee ne campagne la, nañ ko ko deeloo. Moom si ña xam si alalam la yëkkati jox la. Yow bëggoo sa, c'est-à-dire Sénégal moo yegg foo xamante ne, déglu ma kii Penda, Sénégal fi mu yegg léegi dafa garaaw. C'est-à-dire nit ku def lu baax sa sañu ñu ne ko jërëjëf. Réew mi moo yegg foo xamante ne vraiment c'est compliqué. Maa am sama kaye, maa am sama xaalis, mënoo ko def leneen, mënoo ko toog. Am na ñoo xam ne ñu fi am alal bu dul jeex, ñu ngi si toog, mayewuñ big, ñu ngi ñoo ëppale neneen taal 10 000 yoon, mayewuñ big, ñu ngi si toog. Moom mu am yéeneem yëkkati maye ay junni junni ni nga dajale leen, jàppale leen si kaye ba photo ba la ñuy utiliser ndax fooy
Yow waa Wakhinane Gueye, boo leen doon may kaye, da ngay jël sa photo di ko
C'est-à-dire nag, xam nga ku nekk ak sa gis-gis. Nen na moo gisee nii, moo tax man la muy def noonu du ma ko sa juger négativement, positivement, parce que la may gis du saa dem photo Néné Tall ba sa nekk.
Mais yow Mais yow mi yaa boo ko doon def yow.
Mais élève ba koy utiliser kaye ba la soxla. Te Néné c'est un ministre de la République.
Yow doo jël sa photo ni ko ci dàng quand même.
Non, mais xam nga statut yi.
Non, man dama bëgg a xam foofu.
Non, foofu mënu ma si wax parce que yeggaguma si loola.
Non.
Bés bu ma si yeggee di joxe lu mel noonu, dinaa la woo ne la Penda maa ngi def lii.
Kon daal Yow loolee ñaawlu woo ko.
ku nekk sa xalaat. Ñaawluwuma ko. C'est-à-dire ku mu ko may te bëgguloo, deewoo ko ko. Fu la fayda la.
D'accord, li ñu cëraloon ci waxtu nag daanaka jeex na tàkk, waaye mënoo ñëw ba dem te duñu wax ci candidat, sa candidature ci mairie bu Wakhinane Nimzatt. Yow yaa da ngay bëgg mairie bu Wakhinane Nimzatt te jamono jële kii.